Donc lu am solo, Adiouza way ko fan yi nga xamante ni donc immigration irrégulière, du ñu ne clandestine mais irrégulière, dafa bëri woon ci réew mi. Loolu nag def na léegi ay at, mais léegi dafa gën a daal di bëri. Donc pour dire que yenn way yi dañuy nekk toujours ay donc chanson d'actualité, di ko ci gërëm bu baax a baax. Leneen li nga xamante ni tamit actualité, xam ngeen ne démb nag président Macky Sall dafa demoon ca Paris ngir bokk ci ab forum bu ñu doon amal foofile. Waaye ba mu fa demee nag, am na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ngir waxtaan nag ak français yi ak président bu France ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum diine fii ci suñu réew. Ñu seetaan élément bi, bu ñu paree ñu ñëwaat ngir commenter ko.
Je suis tout à fait confiant que nous pouvons partager des valeurs. Je ne suis pas dans du scepticisme. Seulement, nous avons besoin aussi d'étendre le spectre de la discussion, de tenir compte des réalités des uns et des autres pour bâtir des valeurs communes. C'est tout à fait possible et ça demande simplement, comme je l'ai dit tantôt, qu'il y ait non seulement de l'humilité, en sachant que nous n'avons pas forcément les mêmes valeurs, c'est évident. Moi, je suis africain, vous êtes européen, on n'est pas les mêmes. Mais on peut partager certaines valeurs. On est différents, mais on peut être ensemble. Moi, c'est ça. Il faut que nous acceptions les différences, mais que nous allions ensemble vers ce que nous voulons bâtir en commun. C'est comme ça que je vois, en tout cas, la plateforme qui pourra nous permettre de combattre ensemble tous ceux qui sont contre ces valeurs communes que nous pouvons développer et qui se nourrissent de la haine et du discours qui veut créer un discours hégémonique pour justifier justement leur forfait en utilisant la religion, alors que l'islam d'ailleurs est la première victime. Puisque venez trouver des gens en train de prier dans une mosquée, vous vous mettez une bombe pour les tuer, on ne peut pas appeler ça de l'islam. Ou venir dans une église, tuer des fidèles catholiques, alors que le prophète Mohammed, pendant qu'il était à Médine, a hébergé dans sa mosquée des gens qui étaient en quête de zone de prière. On ne peut pas dire que l'islam, en tout cas l'islam que nous connaissons nous au Sénégal, qui est un islam de tolérance que nous assumons, ne peut pas aller dans cette direction.
Gis nga président Macky Sall lu mu wax, donc oustaz nee na nag ñun suñu l'islam, l'islaamu jàmm la, l'islaamu salaam la, l'islaamu responsabilité la. Te ñoom la ñuy def sax sama nag ci tooñ la daal, parce que ñii di def yenn ci ay wàllu attentat yi ni mel, ñoom sax dañuy tooñ ñun ñi nga xamante ñun ay jullit lañu.
Mais gërëm président bu baax.
Ah oui.
Ndax lii mu def mooy cëru kilifa. Lii mu def nii mooy kuy wane ni jullit laa.
Bu waxul ñu ne waxul, bu waxee dañoo war a wax ne wax na.
Wax na. Gërëm ko ci bu baax a baax. Ndax ñi nuñ wax ni ay noonu lislaam lanu, jàkkaarloo na ak ñoom, wax leen lan mooy lislaam. Ndax diine ji diine jàmm la. Bi Yàlla wax Sayyidina Muhammad ne ko jugal nga xare ak ñoom, ajaajene ba bi ko Yàllay wax rasulullahi ne ko yaa ayyuhan nabiyyu jaahidul kufaar wal munafiqina, daf booba Yàlla daf ne ko boo jugul nit ñépp dem safara, faaw nga jug yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ci loo xam ne nag boo ci Yàlla boolewul moom bokkoo ci, mënoo ci am benn yëg-yëg. Waaw, teraanga Yàlla daf ñu ko junj, Alaaji Asan. Xam nga bu Yàlla ne yéen jullit ñi maa leen xéewalee, xam nga ku nu Yàlla xéewalee? Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La njëkk muy ñëw àdduna lëndëm, ñii di jaamu ndox, ñii di jaamu safara, kopp sa morom duma, nit ñi di lekk midd, doomu aadama yi duñu wax dëgg, nekk ci lu leen neex, di yett ay yàlla, defaral ko nopp, bakkan, bët, defaral ko bopp, teg ko muy benn estati noonu nga koy xool, boo ñëwee def nii ne mooy sa buur, buur boo xam ne du lekk, buur boo xam ne maanaam Yàlla sax du lekkul naanu moom borom bi subhanahu wa taala, mais buur boo xam ne yënguwul, buur boo xam ne du jëf, buur boo xam ne fu mu tegu yaa ko fa teg, buur boo xam ne bu yëngoo yaa ko yëngal. Ñu te def ci 100 yàlla ak 60 yàlla ci biir kaaba gi ne mooy seen buur. Ñooñu xam nga ni bokkuñu ci. Sayyidina Muhammad i ñëw ne benn buur a am, mooy ki cer asamaan juróom-ñaar mu too daanu, talal su fi juróom-ñaar mu too banque, benn buur a am, moom borom bi subhanahu wa taala. Kon ajaa na ba bu la ci Yàlla boolewul bokkoo ci. Laqad manna Allahu ala almuminina iz baasa fihim rasulan Min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmat. Yàlla ne wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubinin. Xam nga magum jëmmu toll ni Yàlla, kilifa jeene ba, ndax booy wax ak say doom di nga waat pour nu gëm la?
Déedéet.
Ah.
Mukk.
Léegi nag xoolal, Yàlla ñun lay waxal, ñun xeetu Rasulullah, ba noppi di waat, ay jaamam lay waxal di waat. Da nga may laaj lu tax?
Lu tax?
Da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon. Mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal, Yàlla wax na ak Adama waatul, wax na ak Ibrahima waatul. Yàlla ni maa ngi giñ ci sama màggay man Yàlla. Ca dëgg-dëgg, laam gi laamu xasam la ci grammaire arab, xam ngi xatu taxqiq la. Ca dëgg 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 man Yàlla maa xéewale jullit ñi. Loo ñu xéewale? Mu ni is baxasa fihim rasulan, jamono jëma yónnee ndaw, min anfusihim, lu bokk ci yéen di nit. Te ndaw la la mu indi mooy nu ñoo sellee, nu ñoo jaamoo Yàlla. La njëkk muy ñëw àdduna la ndëm. Yàlla ne wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubinin. Wa in lii mbir tey mbir ina mu xafafa la. Kaanu nekkoon na ñoom gaañi min xablu ci lu njëkk la fii dalalin mubinin, ci sànkute gu biir la doomu aadama yi nekkee woon. Waaye bi mu ñëwee moom Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
ci la nit xam lan mooy civilisation. Bi mu dikkee ca la ñu xam lan mooy mbaax. Bi mu ñëwee ca la ñu xam lan mooy jàmm. Bi mu ñëwee ca la ñu xam lan mooy yiw. Bi mu ñëwee ca la ñu xam lan mooy jéggale ak jéllale. Walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Boo nekkoon di ko gaaw a mer, di ko gaaw a gis sa bopp, kon gaa ñu lu ñu bëbb ci sa kaw. Dëkk su ndaw Yàlla yónni ko ay 39 ñuy nëbbuy julli, 40 bu ñu ko commencé génn. Keroog xajatul widaa, ajam gu barkeel googu, aljumay arafam jooju, 120 000 saxaaba noo taxaw. Matul million la mu bàyyi. Tey mu convaincre 2 milliards.
Seydina Muhammad.
Kookoy?
Benn Anglais nee na ay fen, nu baal ma ci waxin bi, munul weesu 100 at. Dinaa ñëw nag. Li tax ma ñëw, waa ji bi ko Yàlla yónnee léegi am na 1400 at ak lu topp. La mu waxoon ba tey dëgg la, mooy Rasulullah. Te ay caaxaan lu dul dëgg munul weesu 100 at. 1440 et quelque ans ba tey ay waxam di gën a dëggu. Moom alayhi salaatu wasalaam. Kooku du moroomu kenn. Am gi nga am, nekk gi nga nekk mooma. Kaay ma wax la nag, fii gënalu la sa baay, gënalu la sa yaay, gënalu la sa doom. At xam nga, d'accord, bàyyi nga sa bopp, mais sa bopp yow, sa jëmm ji, fii ak Seydina Muhammad gënalu la ko, sa ngëm matagul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kooku ndax moroom la?
Déedéet.
Ah, kooku ndax jarul bàyyi xel?
Bañ a bàyyi xel.
Ah, loo bëgg mu sakkan nag, da nga ko ciy boole.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi gërëm président ci sagal googu mu sagal l'islam ci France.
Sagal Sénégal.
Sagal Sénégal. Xam ni Sénégal réew la moo xam ne ay jullit ko dëkkee.
Forum de la paix la demoon.
Ay mag yu baax a ko dëkkee. Ay mag yu tedd ko dëkkee. Réew la moo xam ni bëgguñu ku dul Rasulullah. Sunu mag ñi kenn amul benn mag bu nu joxoñ boppam. Mag ñëpp tagguñu seen bopp. Xam nga ko nu tagg? Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon kaddu président yooyu mu def ca France, ca kanamu Macron mi nga xam ni Moom sax xam nga lan la.
moo waxoon.
Moom comme que daa waxoon demaat feneen ne waxeewuma ko nii.
Kon am na doute daal ci bopp bi.
Jarul waxeewuma ko nii. Na ni l'islam baal leen ma àq.
Wallaay mu jeex.
Maa juum, maa tooñ, baal leen ma. Waaye ay politiciens ko wax ak jël samay wax tourné ko. Yow àdduna bi yëpp a ngi manifester, ñëpp a ngi jooy ngir ki nga laal. Léegi doo taxaw publiquement ne baal leen ma àq ba mu jeex. Kaab ibnu Zuhayr moom da koo defoon. Ndax dafa karkaar ci Rasulullah yi, wax ko lu ñaaw moom Kaab. Njool Màkk ne ku ko gis na ko rey. Gis nga bu doon jamonoy Rasulullah nag, l'islam bi tegu ci loxo njool Màkk, dañ koy rey. Dañ koy rey. Njool Màkk ne ku gis Kaab na ko rey. Ñu koy wër. Cousin moo ñëw ne ko gaa yaa ngi lay wër, bi la gisee nga dee. Mu maskawu ñëw ba ci njool Màkk ne ko ndax bu la baale woon di nga ko baal? Na bi ne ko waaw.
Mu dindi ne ko baal.
Kaab di kaala Baalu àq Rasulullah.
Mu jeex.
Waaye Kaab nee na boo gisee nit ku tëyib, forte personnalité, mooy Rasulullah.
Sallallahu.
Keroog la ne ko la zaaka ahyabu indi iz ukallimuhu wa qiila innaka mansubun wa mas'ulu. Nee na boo bi ma jàkkaarloog moom, musuma gis nit ku ni mel. Nit ku tëy, forte personnalité, mooy Rasulullah. Keroog la ne ko inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Ne kii jaasi la de, inna rasula naka ndaw lii, la sayfun jaasi la boo xam ni yustadaau def na niitoo bihi ci moom. Muhannadun, mu ne ku ñu hindaal la. Boobu Inde dàqoon defar jaasi àddina. Kuy xare Inde ngay dem jëndi jaasi. Waaye attention, du jaasi yooyu de, min suyufillahi, ci jaasi Yàlla yàlla. Waaye Kaab yemul ci way ko, yemul ci baalu àq, daa tuub dugg ci lislaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na baalu àq jullit ñi.
Et puis lu ñuy wax sax ci baalu, ne yow boo tooñee nga baalu.
Da ngay tooñ nga baalu, parce que xolu nit ñi nga laal, ki nga xam ne moo ñu gënal suñu bopp.
Ay.
Fii ak baalu woo publiquement, mënutoo wax a wax a wax ba nu bëgg la.
Fii ak baalu woo.
Mooy fayul boppam sax.
Munu ah mooy billaahi.
Ak mën a fayul boppam.
Waaw.
Ku weddi laa jël Trump.
Jarul mer, jarul histoire.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fayul boppam.
Kon ñun daal waa ji daal ku ko yëkkati nu yëkkati la.
Mais
Wallaahi.
Ku ko gërëm nu gërëm la.
Waaw.
Gërëm la.
Ku ko bëgg nu bëgg la. Ku ko bëggul nag tontu na boppam.
Tontu na boppam.
Mooy lan?
Ku ko baal, ku ko baal Ku ko baalu ñu baal la.
Bëggunu la. Ku ko baalu moom alayhi salaatu wasalaam nu baal la.
Waaw.
Ndax baal daan nañ ko wax Wax si moo reyoon Hamza
Waaw.
Tooñ.
Ibnu Abdul Mutalib. Tuub na dugg ci lislaam. Te bàyyi taxu Rasulullah la rey.
Wallaahi.
Yàlla xoolul départ. Xam nga lu muy xool? Arrivé. Moo tax yàlla ni wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fexe leen bala ngeen a dee ngeen nekk jullit.
Voilà. Te tuub googu sax, sujet bi mooy indi sujet beneen sujet, surtout ci wàllum tooñ. Xam nga, nga tooñ, baalu dafa am li nga xamante ne dafa am lu mu ci wax. Waaye ay nit yi nga xamante ne dañuy wëy di tooñ, di waxal nit loo xamante ne amul, di sosal ay nit li nga xamante ne amul, di bindal nit li nga xamante ne amul, topp rek ci seen ay groupe rek, nekk di ruube rek, di wax yi nga xamante ni donc wóoru la. Loolu itamit, comme ni ko oustaz waxee, tant que baaluwu leen publiquement, yaakaar naa ne loolu dina metti torop àllaaxira, oustaz. Dina metti torop nag, torop.
Sant yàlla rek bi ñu amee ki nga xamante ni tey mooy quintessence bi, di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Torop.
Ndax yàlla bi mu ñuy wax ci alquran, kenn rek la wax ne na ngeen ko roy, wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Lépp la nga xamante ne nii da ngeen ko bëgg di ko dundee, di ko doxee, di ko doxalee, xool leen ko ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu anhu mu ngi koy wax: walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu safhan an musiihim. Maam Maodo nee ne Maami Serigne Babacar Sy Mansour nee ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul fayuntoo si sofaan.
Radiyallahu taala anhu.
Boo ko masee def sofaan, boo ñëwee jéggalu ko, da lay baal. Moom rasulullahi Sallallahu alayhi wa sallam, parce que loolu moom la ko yàlla sant.
Dañuy baalu.
Maanaam nit tooñ la, bu ñëwee ne la baal ma, baal ko tey. Xam nga lan moo tax? Parce que bés bu ne ñun saa yu ñu xëyee ñu ngi tooñ borom bi subhanahu wa taala, soit danañ ko yëg wala ñu bañ ko yëg, ñu xam ko ñu bañ ko xam, ñu tay ko ñu bañ ko tey, ñu ngi tooñ yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te yàlla mu ngi ñuy jéggal. Te yàlla moom moo wax si xadiisul qudsi mu ne yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal gaa yi ne leen nit bu defee bàkkaar, bu fekkente ne dafa day raam pour ñëw si man, man maa ngi dox pour wut si ko, pour jéggal ko. Bu fekkente ne moom day dox, man maa ngi waaxu. Bu fekkente ne moom day waaxu, man maa ngi daw. Bu fekkente ne mu ngi daw, man yàlla maa ngi xelu ngir daje ak moom ngir jéggal ko. Kon suñu borom subhanahu wa taala jéggalaa kon la. Borom bi subhanahu wa taala borom yërmande la. Borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg itam ñuy jéggalaate. Waaye ñi di tooñ nañu bàyyi tooñ, ndax tooñ du gàllaaj.
Du gàllaaj de.
Tooñ jëmul kër.
Ne ci réew mi tooñ rek.
Te kenn du leen wax dara. Boo waxee ñu ne la bul tontu.
Te yàlla subhanahu wa taala dafa xaraamal tooñ. Ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si hadiisul qudsi ne ko man yàlla dama leen wàccee si kaw suuf, def leen ay doomu aadama, waaye itam ma wàccee tooñ daf ko la nga xamante ni dafa xaraam.
Jéggalu, di baalu.
Tooñ dafa xaraam, kon bàyyi leen di tooñante. Li nga xamante ni nit ñi nag ñu ngi koy defante di tooñante, képp ka nga xamante ni bëgg nga mucc fii, mucc fële, bul tooñ sa morom. Yàlla mën nañ ko Waaye koo xamante ni tooñ nga ko te yëgu ko, ëllëg si kanam borom bi subhanahu wa taala bu la jéggalul, yàlla du si intervenir, ndax yàlla dafa màgg.
Te doo xam sax mbir yi fan lay jëm. Tooñ.
Nga ne koo tooñ te yëgu ko.
Te yëgu ko.
Mais bu ko yëgee nag?
Te jéggaluwuloo ko ba mu jéggal la itam, ëllëg yow
Imagine li.
Xam nga lii nii nga tooñ ba ñuy lakk ay drapeau France ak yu kenn xamul.
Almaktum radiyallahu taala anhu, foofu laay jeexale.
Waaw.
Waa ji dafa ñëw ne, dafa am ku ñëw ne woon ne nu mu tuddati, dañ la jëw.
Dañ ma tooñ.
Mu ne sant yàlla.
Tooñ.
Xam nga jëw tooñ la. Mu ne ko sant yàlla parce que maa ngi am tuyaaba lu yu ma liggéeyul. Waaw, ma xëy nekk si ñaatam, maa ngi koy wutal ay tuyaaba yoo xam ne moom liggéeyu ko. Maanaam man maa ngi liggéey di verser si kontam. Xanaa kon moom a gën a liggéey.
Wallaahi.
Si waxin te tooñ dafa nekk la nga xamante ne nii baaxul. Ñu ngi koy wax sànq ba léegi. Dafa am ñaari citation yoo nga xamante ni Almaktum radiyallahu anhu daf ko wax. Oustaz Pape andi ñu ko léegi. L'islam day civilisation, te l'islam civilisation bi mu ngi bàyyeekoo si borom bi subhanahu wa taala, ndax inna diina indallahi al islam. Yàlla nee na benn diine laa reconnaître muy diine l'islam. Te islam forum de la lan nga wax léegi?
Forum de
la paix. Jàmm, l'islam mooy jàmm. Al Maktoum dafa waxoon mu ne la seule civilisation qui existe, c'est la civilisation céleste. Moom Al Maktoum. Donc il ne peut y avoir de choc de civilisation, mais plutôt des chocs de variété de culture. Civilisation, choc de civilisation mënul am. Variété de culture mooy li président Macky Sall wax. Il faut ñuy wuute.
Ñii gëm lii, ñii doxale nii, ñii nangame nii, mais li ñu gëm doon ko bëgg ko, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nangul leen ñu ko, ndax moom daf leen nanguloon. May ñii ñu def seen église si waxi nekk fa Médine ak ay yahud ak ñu ko gëmul woon, mais mu may leen jàmm. Nit ñëw na si jàkk ji taxaw tuur ndox, gaa yi bëgg koy mu ne leen bàyyi leen ko. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko fii bërëbu jaamukaay Yàlla la, du pour tuur ndox. Mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay Muhammad. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah Sayyidina Muhammad.
C'est important. En tout cas nañuy baal di jéggalante. Oustaz Pape Hann, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax. Mado, baal ma àq bu baax a baax. Ñaatam, baal leen ma àq bu baax a baax a baax. Oustaz Assane, baal leen ma àq bu baax a baax. Waa régie, baal leen ma àq bu baax a baax a baax a baax.
Ci lan noonu, ci lan?
Ah, ci tooñ yi ma lay tooñe yow yëpp.
Ban fas ban?
Mooy tooñ yu nekk positif yi ma lay tooñ. Non, non.
Da ma jëw.
Jëwloo ma.
Da nga may wax li nga ma jëw lan la.
Bis bu nekk dama lay bëgg a laaj loolu. Bis bu nekk dama lay bëgg a laaj.
Ñaata, bàyyi ma ma baalu àq bu pare. Baal nga ma.
Baalu nga, baal naa la bu yàgg.
Waaw, d'accord, ok.
Oui, ma man baal naa la bu yàgg. Ñi fi nekk ñëpp baal naa la, ñu ngi seetaan ñëpp, wax dëgg Yàlla. Mais bis bu nekk dama koy bëgg a laaj oustaz, parce que nit ñi tamit Sénégal booy xool balaa yaa ngi ñëw. Bis bu nekk Yàlla teg ñu loo xamante ne tey du ñu xam nu ñu koy teggee ko. Te bis bu nekk également tooñ gi di gën a bëri. Nit ñi di wax ci nit loo xam ne wóoru la, am ñu cay àntu te musuñu koo fekke, musuñu koo gis. Donc oustaz, tey jii est-ce que waruñoo nag taxaw taxaw seetlu, xam ne tey jii am na richesse yu bëri yoo xam te ne mi ngi waaj a ñëw ci suñu Afrique gii? Tey ca Europe am na loo xamante ne li tax ñu avancé dëkk yu bëri bu ci mel ni ay Dubaï ak yeneen ak yeneen, c'est parce que ku ci nekk yaa nga ca la nga nekk di ko liggéey. Xaaroo sax gouvernement da lay sax dimbali, mais yaa ngi ci sa bopp. Concentré wu ci sa bopp oustaz, gëm Yàlla te xam ne am na loo xamante ne yaa ngi koy def tey jii, dara wóorul la ci, te tey di ëllëg dana metti. Bis bu nekk ñu ne yuuxu dina jibe foo xamante ne dina foogewul keroog àllaaxira.
Moo tax nag c'est important jaar daara. Waaw, jaar daara pour mën a peut-être tojotoo xol bi, mën a def dara ci bopp yi, oustaz.
Waaw, wallaay, li mu wax nii moom Adja ñaatam mooy wàññeekuwaat rek.
May wàññeekuwaat.
Ndax Yàlla nee na yàq ngeen géej gi, yàq ngeen jéeri ji.
Dëgg la.
Mbon gi ngeen tasaare ci àdduna bi, te lépp yéen a ko fàggu ci seeni loxo. Xëy na Yàlla ba fa xam après Yàlla la'allahum yarji'un, xëy na ngeen dellu si. Dégg nga, kon naagu warul am. Wala di daw yërmande borom bi subhanahu wa taala, wala lii ma nekk Yàlla du ma baal. Yàlla ne na xëy na nga ñëw, waaye du ñu ñëw. Bari na ñoom duñu ñëw, innahum laa yarji'un walakin yashkuuna. Dañuy tawat rek, dañuy tawat. Léegi li ñu nekkee mooy bi sababi zulmi wal fujuuri wa adamil adli, sababu tooñ, tooñ la ñu nekkee ci àdduna bi, ak kàccoor, mbon gi ni ci biir réew mi, wa adamil adli, ak ñàkku maandu.
Surtout.
Ñàkk maandu, xoolal, moo ne ci biir réew mi. Am na loo xam ne nag ku ko dul bàyyi xel, lu la neex defal. Ku dul bàyyi xel ni guddi ngay njëkk a fanaan biir bàmmeel, loolu ku ko dul xalaat, xoolal, ku dul toog doo ko xalaat, doo ko imaginer sa première nuit biir bàmmeel, ku ko dul xalaat, xoolal, yow lu la neex defal.
Mado, ñu ñëw ak yow ci li nga xamante ne moom mooy njëriñu dem ca.